Bi ma gisee ngay maye bagage, dama doon jooy, fu ma tëdd laa tëdd di jooy.
Non, damaa jaay ba jeexal.
Yow jàpp loo xam nga lu ma bëgg.
Waaw.
Nga liggéey te dem Màkka ziyaari ji yonent bi, dikk yeggale sa travail.
Jeex na tàq.
Yow dara du la dal, doo dajeeg moom.
Déedéet.
La ma la waxoon laa lay waxaat mii say sa yaay yaa ñëw fekk fu dara nekkul nga def fa dara.
Waxal ma lu baax.
Yow bi nga ñëwee dangaa fekk fu dara nekkul nga def fa dara.
Dëgg la.
Titre foncier baa ngi Pikine.
Waaw.
Building baa ngi Pikine. Place baa ngi Pikine. Sa jumbux Pikine la waddee, Pikine nga juddoo, fa nga màggee. Lu jën di ragal géej. Juddoo ci ndox, yoroo ci ndox, màggee ci ndox.
Waa yow Khoudia Mbaye, yow xam nga ni Sénégal.
Waaw.
Bu ñu làmbee làmba làmba làmb ba sonn dajuñu.
Waaw.
Dañuy wax wax ju ñaaw.
Dëgg la.
Te wax ju ñaaw fii lañ ko fekk te fii lañ ko bàyyi.
Dëgg la.
Dof du mel ni man.
Déedéet, dafoo dara.
Dof du déglu ma, dof du def building.
Déedéet.
Fi mu ne dañoo wax lu nekk, wax nañu Maam Ndiaye lu nekk. Jàllul. Fi mu ne xam nga fan la ñu bëgg a taxaw nii, dafa dof. Dofuma, ginne jàpp ma, pantongalu ma, dew ma rëfëndëri baaw, defuma dara.
Dëgg la.
Man maa jaay am ay aal, maye samay bagage.
Dëgg la.
Waa Khoudia Mbaye, bu weeru koor jotee du nit dafa war a joxe asaka.
Waaw.
Démb sam papa warul di joxe asaka.
Dëgg la, yëg naa ko.
Maa jox sam papa mu joxe asaka, dem marché jox ñëpp asaka.
Yëg naa ko. Am na fukki nit yu ma woo ni ma Maam Ndiaye day joxe.
Su ma jaayee ba sama déglul Déglul, déglul, su ma jaayee ba sama xaalis génn, aw ma droit maye.
Ankay.
Ma maye ñu ne damaa dof.
Yaa ko moom, li nga yor yaa ko moom.
Waa yow dof yëpp yàlla na ñu mel ni man. Bii chambre à coucher bu neex, bii clim bu neex.
Déggal loolu.
Dof bu dof yëpp yàlla na ñu mel ni man. Man Maam Ndiaye mi sant jax di tooroo da sàmma ngaari jamaal.
Dëgg la.
Juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, jaar marché sa deex. Xaara, damay direct, maa ngi ñëw. Waa xaara ma ñëw, xaara ma ubbil sa deex. Khoudia Mbaye, xaara ma ubbil sa deex.
Waa.
Sa deex. Sa deex, xam nga lan laay reetaan? Nit ñi di direct nee nañ man damaa dof, ñi dañoo neex. Khoudia Mbaye, sa deex kaay toog ni sama wet. Sa deex mi de maa ngi moom ñoo bokk benn nday.
Dëgg la, sa deex sama rakk jaa ngi noonu.
Ak benn baay te mi ngi nii toog. Man maa jaay ba mu neex ma, ma maye.
Dëgg la.
Te ñu mënta yàq dañuy wax. Géemu diw bi laa ne leen, géemu diw bi gaam léegi 10 000 francs la. Am naa ci droit, non?
Am nga ci plein droit.
Man démb maa dem studio, maa way ak jaamaar.
Waaw.
Maa waroon a tourner clip bi tey.
Waaw.
Jaay ba doyal, am sama xaalis.
Waaw.
Njaay ma neex.
Waaw.
Ma compter sama xaalis génn. Ma may néew di doole yi, ñu ne ma damaa dof. Waa ku may néew di doole yi dangaa dof. Ah.
Waaw.
Ñoom ñooy ay dof. Sénégal neex na, sa dex yéegal. Sa dex dee ngi nii toog, Sénégal neex na.
Vraiment yow maam, ñii dañoo neex rek.
Waa yow ñii neex nañ de, building bi def na effet de.
Bu baax.
Maam Ndiaye.
Lëy building bi def na effet. Waa Khoudia Mbaye. Ba nit ñi tabaxee building dañ ne woon Maam Ndiaye mënu ko. Jaaykatu diw bi gën a bëri wax. Khoudia Mbaye, yow leer na la ñaata titre foncier la am biir Pikine fii? Bari na war a bariwul?
Maa ko xam, leer na ma.
Te yàlla na yokk.
Bari na. Du benn kër, du ñaari kër, du ñetti kër.
Man jaaykatu diw yëpp maay seen directeur.
Te yàlla na ko yàlla yokk.
Sa deex taalama lampe bu gën a leer bi, xoolal fee la lampe bi fee. Jaaykatu diw yëpp maay seen directeur, ñi nangook ñi bañ ak ñëpp maay seen directeur. Ku demandé ma jël la.
Dëgg la.
Ku demandé ma jël la.
Dëgg la de.
Loo ma laaj ma tontu la.
Salaamaaleykum.
Waaye yow kii du Gambia.
Waaw waaw.
Non, kii laay jël, Maam Jaara ak Gambia. Jaara dafa sonn.
Waa maam Ngir
Jaara day xulloo chaque jour ndax man.
Maam.
Waa Gambia.
Maam yow naa def, yaa ngi ci jaamu?
Jaara.
Waa Jaara borom Poroxaan, ay Jaara bàyyi xulloo bi. Jaara, tey gis naa la nga taal sa live di wax rek. Jaara, bàyyi nit ñi.
Non, daa am ku ma doon xulool, kooku day réglé, bu réglé wul man maa koy réglé.
Xam nga lu tax Jaara?
Waaw.
Dañ doon wax naan mën naa ko, mënuma ko, ma mën ko def ko.
Dëgg la.
Bi ma ko defee noonu taxaw léegi, xam nga fi mu ne fan lañ ko teg? Dañ ne damaa dof.
Dafoo gën a jàpp la.
Waa Jaara Dof yëpp Yàlla nañ ñu mel ni man, dof buy fanaan ci néeg bu mel nii, climatiseur Tiim la.
Dafoo gën a jàpp la. Dafoo gën a jàpp la, da ngaa baax rek, def lu baax, ndax dafa am Sénégal na ñoo xam ne dañoo amuñu moyen, ndax tey jii gis naa si koo xam ne am ko jëlee dafa dem jaayi ko sa borom kër la, dafa dem jaayi ko, mu ne tey am naa lu ma jëndee ginaar ak soble, man maa ko gis.
Ndaysaan.
Ba kii di vidéo da koo dem jaayi ñëw tànnaat. Ba kii di
Waa léegi Jaara, xam nga ci internet laay wax.
Waa.
Waa banque l'islam démb dañ maa woo, barki démb.
Waaw.
Ma dem versé ji sama xaalis, ñu may ma 9 millions. Waa banque l'islam, ndax ñooy liggéey ci sama xaalis.
Intérêt la, waa.
Banque l'islam ñooy liggéey ci sama xaalis, jox ma intérêt 9 millions.
Dëgg la. Waaw, dëgg la.
Ma génne 1 million jox sam papa, ne ko wëral ci marché bi, joxel 10 000 10 000. Woo sama yaay, jox ko 1 million, ne ko wëral, joxel 10 000 10 000.
Dëgg la. Dëgg la.
Man ma joxe man sama asaka.
Très bien.
Waa su ma jaayee ba jeexal, soxna Jaara bu som may taalibe Sëriñ Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu so jëx réew ma càmmiñal mare ma kunta bàyyi Sëriñ Abdou Karim.
Bilaay.
Jouru korite ma war a dem Màkka, dem ziyaare ji yonent bi.
Bilaay.
Waa aw ma droit maye, mais wala Sénégal moom ku maye war wala dangaa baax wala dangaa dof wala qu'est-ce qui se passe, wala nit ñi waruñoo maye.
Yaa ma war a maye sax, dafoo gën a jàpp la, dangaa def lu baax, dangaa jaayee jaay ba sa xaalis génn nga may
Xoolal instant yi damaa sonn, ndax xam nga lu tax ma sonn?
Waa.
Buuxante bi ak rayante bi ak nit ñi bëgg ma fajal leen seen soxla te mënu ma fajal ñëpp seen soxla.
Man kay gis naa ko. Mu nekk sax, bilaahi.
Looloo ma jàpp ma sonn.
Bilaahi.
Deliréew ma, dofuma, waajuma bay dof. Loo leen ma laaj ma tontu leen, loo leen ma bëgg a laaj ma tontu leen. Bàyyi leen sénégalais yi ci kaw sénégalais yi ngeen di dox. Jaaykatu diw yi ak ñi ma ko sañ a wax. Bi ñëpp tabaxee building, dañ ne Maam Njaay mënu ko, ma rëq ñaar.
Dëgg la.
Bi ma rëqee ñaar, wax ji bari, coow li bari, histoire bi bari, coow li bari. Am nga luñ ko fajee, dafa dof. Dof du mel ni man.
Wallaay.
Dof du xëy dem defi ponitaay ma maquillage, def marinière bu jekk, pap bee ñawal ko, mu taxaw soo takk oora ba fees, jaay ba jeexal, woote maye. Aw ma ci droit.
Dëgg la de.
Am nga si droit moos.
Sénégalais yi nag, lenn nag laa leen di xamal: man amatuma bagage boo xam ne dama koy jaay, parce que sama dépôt jeex na. Jaay naa ba sama xaalis génn, ma maye li des lépp. Ñi nga xam ni tey jii dañoo am ay doom te am juróomi doom, war a jëndal seeni doom daal, amuñu, ma woo leen may leen. Ñi nga xam ni dañoo bëgg a jaay, amuñu lu ñu jaay, ma woo leen may leen. Ñi nga xam ni tey dañoo bëgg xaalis, amuñu dépense, ma yëkkati may leen.
Benn ngi nii toog.
Yàlla lay fay.
Léegi man jeexal naa, diw laay jaay suba ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, diw gaam 10 000. Sama promo day démarrer, day démarrer, day démarrer ba un mois. Man duma fi fekk, ndax damay ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vendredi damay dem Màkk ziyaare ji yonent bi.
Incha Allah.
Damay dem umra ji.
Incha Allah.
Pour yéen sama fans yi nag, yéen a tax ma taal sama live bi. Bu leen kenn mën-mënee ne leen Maam Ndiaye dafa dof. Dofuma, ginne jàppuma, pantongaluma, dara daluma. Maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam. Su ma jugee Déglu rek, déglu rek.
Maam boo tëddee nelawal.
Su ma jugee Màkka 5 jours, 6 jours laa fay def. Bu neexee Yàlla sunu boroom, bu ma eggee ci jàmm ak salaam ba laal kaaba gi, ba dem fa yoon, yow mi woote arrêtel, ba dem fi yonent bi di tëdd, ba ñaan fa sama soxla ba pare, xam nga fan laa jëm?
Incha Allah.
Chine.
Incha Allah.
Dugali juróomi conteneur, arrêtel, dugal juróomi conteneur.
Yal na Yàlla mottali lépp, incha Allah.
Waaw kay. Léegi nag Maam Jaara, xam nga lan moo tax ba taal live bi?
Dëgg la.
Waa kib Maam Ndiaye yi wër di xuloo, ñu naan Maam Ndiaye dafa dof, di lekk seen maayen, di leen yóos. Man dara daluma.
Dëgg la.
Business class laa dagg 6 millions ak lu teg, daggal fuu, daggal sa dex sama raq, ñu ànd dem noppalu, dem ziyaare ji yonent bi, dem jëndi bagage.
Xam nga lii laay bëgg a dégg.
Incha Allah.
Ki ma jaay bi ngi nii di ma dégg.
Yal na Yàlla mottali lépp, incha Allah.
15 millions la ma jaay billet, 15 millions. Business class.
Macha Allah.
Ma dem tëddi pour noppalu, dem ziyaare ji yonent bi. Ku demandé ma jël la. Ngeen laaj li ngeen bëgg a laaj, ma tontu leen.
Yal na Yàlla
Bu leen kenn mën mënee.
Maam, ñun kenn duñu man ma ne ndax yàgg nañ laa topp, ça fait 5 ans. Ñun kenn duñu man ma ne ndax yaakaar na duñuy ay xale. Ah, yaakaar naa maam dafa dof, ñun duñ tax ñun yow dofoo gën a jàpp la. Te dañuy nekk ak yow nag. Waaye lay ñaan rek, yow demal defi li ngay def, noppali ko. Li fi TikTok bi, li fi nekk lu ñu war a wax, ñun dinañ ko wax. Yow loolu la lay ñaan lu ñu war a wax.
Jeex na. Waaye Jaara, xam nga lan laay bañ?
Waa.
Xam nga lan laay bañ?
Dëgg la.
Yéena ma waxoon. Toogal Nga liggéey sa liggéey, bul nekk di histoire di coow.
la.
Bugguma ngeen histoire, bugguma ngeen coow. Bu leen amel kenn àq.
Non, non, duñ coow.
Kenn liggéeyu ma, kenn xabtalu ma, kenn waxuma wax ju bon, kenn liggéeyu ma.
Non, non, duñ coow,
Bu leen taqal benn doomu jàmbur.
Non, non, xalaatuñ ko sax, xalaatuñ ko lool. Maam, doxewuñu noonu. Maam, xam nga ma.
Waaw kay maam, loolu ngay wax am na importance, insister.
Waa, déglu rek, déglu rek, ma déglu rek. Khoudia Mbaye, bu ñu taqal kenn. Man kenn mënumaa liggéey. Man sama papa dafa jug ci man.
Dëgg la.
Man ilimaani ilimaan yeey sama maam. Man tooroo dalaa sàmma ngaari jamaal, maa nga dëkk ca Fuuta Tooroo, maa nga dëkk ca Leeraabe, maa nga dëkk ca Bukki Jawe. Man dañ maa samp.
Macha Allah.
Sama papa di ma jox may raayoo. Man awma sëriñ. Amul benn sëriñ bu ne Maam Njaay ñëw na ci man. Bu mu fekkee dañ maa yóbbu ci moom, kon daf maa takk, dañ maa takk wala ñu yeew ma wala ñu doroge ma. Man dawuma ci benn sëriñ, sama yoon nekkul ci benn sëriñ, te ku am preuve am na ko dugal.
Dëgg la.
Li may wax dafa leer. Bu ñu leen mën-mënee, bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di takkal, bàyyi leen wax ju ñaaw. Sénégal nañu bàyyi wax ju ñaaw, nañu bàyyi diw dafa liggéey nit, diw moo liggéey nit. Fii lu fi waaye am sa wërsëg la. Yàlla mooy maye, te Yàllaa ma may, Yàllaa may ñeneen, te Yàlla ku mu war a may building dalay mayaat beneen building bu dàq bu Maam Njaay Savon. Liggéey leen, te ku liggéey am. Man fekk sama bakkan bi maa ngi dund, su ma jaayee ba doyal maye, ndax maye mooy sama gàllaaj.
Ah billaay, sëñ Fallou, sa waa ji nga bëgg moo ne kuy ñuqi da ngay ñoox. Boo ñuqi da ngay ñoox.
Te sëñ Fallou laa yaakaar, te sëñ Fallou moo ne woon ku dul ñuqi doo ñoox.
Dëgg la.
Te Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma reema kunta bàyyi sëriñ Abdou Karim damaa ràqal.
Billaay.
Man li ma gën a naqari ci sama àdduna, buñ ma ko laajee, xam nga lan la? Jamono ji ñu toll mooy Kazu Rajab bi ma deful. Loolooy sama naqaru àddina.
Waaw, ba nga nekkee si Ba nga nekkee si vocal naa la ko, nga ne ma Jaara damay yóbbu lii, man laa kon baax na, defee ko noonu.
Jaara, déglul ma wax la.
Dëgg la.
Defuma Kazu Rajab, waaye damaa yónnee kër sëñ Abdou Karim 1 million.
Waaw, loolu nga ma wax kay, loolu nga ma wax, loolu nga ma wax ba ma la vocalee.
Yónnee soxna maam Mare mu Sëriñ Fàllu Mbàkke 1 million. Ci direct laay wax.
Billaay, macha Allah.
Yónnee kër xalifa bi.
Macha Allah. Macha Allah, kër sëñ Abo.
Kër sëñ Abo ma yónnee fa. Te ci direct laay wax, te duma leen fenal ndax ay kilifa laay waxal.
Dëgg la. Dëgg la, macha Allah.
Kon man kuy taxaw naan damaa dof, yow yaa dof. Xam nga lan moo ma dofloo man? Xam nga lan moo ma dofloo? Kazu Rajab bi ma deful moo ma metti, li nekk sama xol loolu la. À part ça loolu, maa ngi sant Serigne Fallou Mbacke, Fallou Awa bu sa jëx réew ma càmmiñal ma reema kunta, te dalal leen seen xel yi te xam ni incha Allahu rabbi juuru korité damay dem umra ji. Su ma jógee umra ji damay dem dugalal leen conteneur.
Incha Allah.
Conteneur yi ma leen dugalal ay bagage la. China mooy place bi, bagage kon building bi mooy China. Li ñëw jóge Siin laa war a indi, moo tax nit ñi di leen travail di leen wax loolu. Loolu laa amoon ci lu may wax. Maa ngi dagg live bi. Kontaan naa, damaa sonn, damaa bëgg a tëdd.
Ñoo la gën a kontaan.
Billaay, ñoo gën a kontaan maam. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Kontaan naa bu baax.
Bokk yàlla na
Khoudia Mbaye sama mag ji, kontaan naa ci yow.
Maam, balaa ngaa dagg, maam.
Waaw.
Maam, balaa ngaa dagg. Yow su ma toogee sama kër di jaay 5 dara 15 000, yow yaa tax man ci marché yi laa doon jaayee.
Kii kan la?
Yow yaa ma ne Khoudia Mbaye toogal nga dëggal sa bopp, nga taal sa live. Moo tax ma ñimee toog di jaay 5 dara deux 15 000.
Adamo la.
Adamo la, waa moom la ko.
Adamo la, bàyyi ma dugal ko.
Yaakaar naa ko de, Adamo.
Dugalal Adamo.
Waa maam, maa ngi lay bàyyi, yal na Yàlla teg si yoonu jàmm.
Waa léegi tëj leen seen micro yéen ñëpp ngeen déglu Adamo.
Waaw.
Maam, namm naa la, yaa ngi si jàmm?
Adamo.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Damaa bëgg nga seedeel ma, damaa bëgg nga seedeel ma leen ba nga ma woowee sànq, danga maa vocal ne ma Maam Ndiaye, ma ne la ah, nga ne ma sa bagage yi ngay maye, lu tax nga koy maye doy na. Ma ne la Adamo, damaa jaay ba jeexal, sama xaalis génn, ma kontaan am xaalis maye ñi néew di doole yi. Lii laa la wax wala waxuma la ko?
Waaw, lii la ma wax de, lii la ma wax ba pare ne ma dafa war a dem Màkka, dafa bu jógee Màkka day dem Siin.
Dugali conteneur.
Dugale ay conteneur, te yéen ñëpp da ngeen a war a préparé wu ci loolu, parce que Seyna bu Maam Ndiaye waxu naa leen ko ci vidéo bi, nee naa leen.
Bépp xeetu bagage, xanaa nga iñaan, mais lépp loo xam ne nit day déplacé wu di jógee Sénégal dem Siin, maam da koy indi biir Sénégal ba dootoo déplacé wu.
Léegi nag Adamo, nee nañ.
Waaw.
Sànq damaa romb benn vidéo, ñu ne dama laa fay pour nga waxal ma lu baax. Adamo, yow ba nga may xam di ma teral boobu aw ma dara, chaque jour dama koy wax.
Gis nga maam Ndiaye, ñiy wax ñooñu waroo leen a tontu ci loolu sax.
Waaw kay.
Yow sa jëmm, man maay xool li ma sentir ma def ko ci, soxlawuma ci sa dërëm.
Ubbilal kooku di fëgg.
Parce que man ak yow du tey. Boo defee lu baax nekk femme battante ci réew mi, dañu ciy wax. Parce que ñi ni waxal lu baax ci réew mi gënuñu la.
Dëgg la.
Te yow da ngaa liggéey, marqué sa empreinte ci biir réew mi. Bu yeboo ñu wax lu leen neex, yow lépp loo def lu baax dinaa ko fësal. Lépp loo xam ne nii war naa ko def vidéo ci yow dama koy def, te du ma xaar ci yow 15 wala dara nag.
Wala lii may naan ni sam papa taxaw nii di ma ko jox, sam papa moo taxaw di ma jox nii ndox mu may naan. Pour nit ñi li ñuy wax.
Mooy yow bàyyil ma nit ñi li ñuy wax. Loolu moom dof yi rek ku koy wax. Ku loo xool xam ne dara jotu la, kenn liggéeyu la.
Sam papa bëggul feeñ
Yaa ngi dégg, waxu dof la ñuy wax. En tout cas daal ba ma gisee maye Vocal naa ko Mame Ndiaye, li mu ma tontu mooy Adamo damaa jaaye jaaye jaay ba sama bénéfice génn.
tuur ko bañ pare. Papa. Papa.
Ma teg ko à côté.
Papa. Waa déglul Adamo, papa bul wax ci live tey, àdduna du yàgg ba nga wax ci live. Démb bi ma demee ànd ak yow banque, bi ma ñëwee yaa ma yóbbul sama asaka yi, yaa ma yóbbul sama asaka yi. Tey ba may maye yaa ma ne mayee, jaay naa ba sama xaas génn, aw ma droit maye. Damaa war a dem vendredi màq pour ziyaara ji yonent bi. Su ma fa jógee fan laa war a dem? Du siin. Léegi nag sénégalais yi nee nañ man damaa dof. Waaye yéen kon ku maye dangaa dof, kon dootuma maye.
Déedéet, man moom maye bi moom li ma lay waxaat mooy bul mayeete sax, parce que ñun dañuy jaay, ñun mayewul.
Mayetuñu.
Da koo defoon ngir xol bu rafet rek. Léegi nag maye bi nag dañ cee sonn, mayeetuñ ko am sa xaalis te wàññiwun tamit benn gaam, ndax li muy jaay qualité la, da ciy sonn.
Waaw.
Mayeetun, wàññeetunu. Xolama sedd, wayu jamaan bi génn, yaramam tàng. Yaa ngi dégg, bénéfice bi génn, mu ne xaaral ma def noonu, lii rek la.
Ba pare jaamaar way ma way bu neex, way bi neex. Maam Njaay bandi bi.
Dara xewul, daa kontaan rek.
Sama yaram tàng ma. Adamo, yow xam nga ni man Adamo ñii xamuñu ma, yow yaa ma xam. Man bu sama groupe bu nekkee ci groupe bi sama yaram bu ma taan tàng nu ma daan def, du ma toj groupe bi.
Maam bu yaram bi tàngee nii lay def, bu daan def ci groupe bi nii di da ko ne day jël envoyé bi nangam tal leen ndeyam groupe bi tey dañu koy nangam. Ah nii la bu yaram bi tàngee day rakkaaju. Ba mu jëlee micro bi laa xam ne ma ngay rakkaaju de. Ba nga ne yow déglul Ami Ndiaye, Ami Ndiaye déglul leen, dama ne li nekk ci bitik bi yëpp dama koy maye, na ku ne jël, jaayetuma. Ma ne lee xaaral ma vocal sama waaji kii mi ngi de mi ngi ëpp loxo.
Adamo vocal ma naan ma Maam Ndiaye bàyyi sa maye bi. Ay Maam Ndiaye, waaye Adamo yaa ma bëgg.
Déedéet, bëgguma ngay maye sa bagage yi.
Non, xam nga lu tax yaa ma bëgg?
Waaw.
Pourtant lii nga ma doon bañal, ndax tey bi ma mayee dañ ne damaa dof. Te yow da nga maa vocal ne ma Maam Ndiaye lu tax ngay maye, bul wàññi sa gaam yi. Te xol bu rafet rek a ma jàppoon.
Moo la jàpp, mais nit ñi dañuy jàpp ne dañ laa jàpp ci gàllaaj li ngay def te yow ko.
Ndeysaan.
Te fekk yow dara jotu la, sa xol bu rafet kontaan. Xam nga way wi dafa tëj réew mi. Te way wi ku ci Non, way wi dafa neex, li la jamaan way dafa neex.
toj na réew mi de, bandi bi.
Man ba ma la gisee nga def, ba ma la gisee nga sañse sa robe bu ne muut, def say ngalam na da ngay dem pour gont.
Ba pare tey damaa takk ko or ba saf tak, xale yi jooy nañ nag tey. Adamo, xale yi jooy nañ.
Maam booba laa ne bu yeggee maye place ba, ndax moom dafa rakkaaju, moom naka na xoolal.
Noonu laa mel léegi nag, nit ñi noonu lañ comprendre ci man Adamo.
Yow na nga kontaan rek, loolu la gars yi xamul.
Waaw kay.
Yow na nga kontaan rek, yow boo bëggee rek Sénégal bëgg, yow noonu ngay doxee.
Adamo mii yàgg naa ak man. Bi may sonn muy metti, déglu ma Adamo, bi may sonn muy metti, Adamo juróomi dërëmu crédit sax daf ma daan tëx, yaa ma daan dugalal connexion, may ma 30 000, may ma 50 000, may ma 60 000. Maam Ndiaye gab Malick Fall nga ko daan yónnee, mu di ma ko yónnee.
Waaw, loolu de dëgg la.
Te daa ma daan may.
Waaw.
Léegi man su ma amee, yow Adamo, comme yow ci yow ñi ma jàngal ci may, yow ci nga bokk, yow ba ma ñàkkee da nga ma daan may. Kon man tey bu ma gisee ku ñàkk waruma koo may.
War nga koo may. Te yow loolu Man dama la daan may nga jël ci li ma lay may di ci jox Mama Vulgaire ak ñoom Fanta Mboup, xanaa looloo gën a dee.
lan mooy problème bi? Ñun ñëpp benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dama ne la dara jotu la, junne jàpp la, dara fëggu la, dangaa kontaan ci way wee rëy. Way wee rëy nga bég ba pare nag ko jaay ba denc sa
Kiné Ndiaye Rose sama doom ji kontaan naa. Kiné Ndiaye Rose dañ koy Kontaan naa
Mi ngi noonu. sama waa ji daje nan Paris, ku baax la.
Waaw.
Ñoo nekkoon Paris, nit ku baax la. Dama ne maam daal, maam dama ne ku jaay ba sa bénéfice génn nga war a dem Siin, war a jaar foofu dem Màkka siyaare ji yonent bi, xanaa sax war ngaa maye ngir yonent bi.
Ba pare xam nga lan lañ ma bëgg a yàqal?
Waaw.
Kaaba gi gën, kaaba gi ma nar a laal nii rek lañ ma bëgg a yàqal. Waaye Duñ ko yàq.
Duñ ko laal de. Waaye nag laa dama lay yedd nag ca Kaaba ga, boo yeggee foofa moom xamal nang fay comporté woo, ndax bugguma léegi ku la dagg dina yóbbu ci dara.
Waaye déedéet, dinaa la ñaanal.
Ñaanal ma, waaye nag ñaan gi nanga ko teg ci daal.
Dinaa la ñaanal Adamo nga soppeeku te ñëw Sénégal. Sénégal jam jamra namm nañ la.
Adamo, loolu laa bëggoon a siif de, bàyyil ma siif ci maam Adamo, xaaral. Maam ziar nañ la, maam Jaara.
Déedéet, bàyyil ba ma daaneel.
Adamo, loolu laa bëggoon a siif.
Max Bàyyil, Max, bàyyil ba ma daaneel, fii sama kër la.
Ah, waaye damaa bëggoon a siif ci Màkka ji de bu maam demee daal bu mu def dara.
Di nga ñëw di nga ñëw di nga ñëw ndax Maam, Màkka gi bu ma ci insisté wul danañ am lu ñu naqari. Man foofu laa jëm, Màkka gi. Ci Màkka gi laay insisté.
Léegi loo bëgg ma def ko bu ma demee, bu ma demee
Insister.
Waaw kay, très bien.
daal dinaa laal kaaba gi, dinaa ñaanal Adamo. Yàlla defal ko jàmm, may ko salaam, may ko salaam ak salaam, ndax Adamo nit ku baax la.
Jeex na. Dëgg la.
Yàgg na maa teral.
Yow kenn gënu la Maam, kenn gënu la.
Internet bii ñooy bon loo doomu aadama te bañ lay topp ba nga bon.
Kenn gënu la. Waa dëgg la de, ndax yow meloo woon nii.
Barki Seydina Muhammad.
Meloo woon nii, mais ñoo lay topp di la puus.
Billaahi.
Waaw kay, xam naa la bu baax. Léegi nag nan ñëw ci kaaba ji.
Cheikh mu mag mi ci Direct bi kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Adamo, kon bàyyi ma fay live bi tëdd nelaw.
Déedéet, nan ñëw ci kaaba gi ba pare.
Waaw, waxal ci kaaba gi kon.
Bala ngaa coupé Màkka gi danañ ci wax de.
Baal maam, lakkale nga.
Sama xarit la. Ah, Màkka gi gan maa ko war a wax ni muy def.
Adamo boo ko waay maam.
Mama la laa bëgg nga wax ma ko nooy sànnee jamra ca mbindam.
Waaye maam, maa ngi wàcc dégg nga, dafa guddi.
Maam, xanaa xamoo Màkk yëfu naan la.
Maam, maa ngi wàcc.
Maanaam boo xasee ba wàcc Màkk da ngay topp ci li nit ñi def nga koy def rek.
Maam, maa ngi wàcc dégg nga, maa ngi wàcc.
Waaye man nag Adamo, damaa gént, man damaa gént sëñ Fallou ne ma demal Màkk, moo tax ma dag balaa maa dem Dubaay, balaa maa dem Chine, damay dem Màkk ba pare.
Maam, maa ngi wàcc dégg
Man sëñ Fallou laa gént. Man sëñ Fallou laa gént, sama wasila, mu ne ma naa dem Màkk.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Léegi nag moo tax ma war a dem Màkk ba pare. Su ma demee Màkk ba ñëw, jaaree noonu dem China, ubbi bikit bi, réew mi daanu, building bi wàcc.
Ok, léegi nag maam, xoolal, yàlla la yàlla defal jàmm. Li ma la wax ci Màkk gi naa la ko wax ci suuf buñ wàccee live.
Waa, jeex na.
Daggal live bi.
Waaw, kontaan naa kon. Je t'aime fort, I love you.
Waaw maam ayo jaajëf, kontaan.
I don't